Ci CDD bi tey, il a été à l'ordre du jour organisation Màggal Daaru Salaam, nuñ ko mën a defee ba mu gën a mucc ayib, lenn bañ a manqué. Vraiment exposé nañ leen suñuy doléance, ñoom aussi def nañ seen ay promesses. Commencé ko ci police ci wàllu sécurité bi, mairie ci wàllu approvisionnement yi, ndox bi, lamp yi manqué yépp daal. Vraiment doléance yi ñoom promettre nañ ñu ku ci nekk ci sa secteur bi nga nekk ni ñu di nga ci def, di nga ci xar sa tànk tubéy ba mu mucc ayib. Waaw, ci kaw loolu nag aussi ñu jàllale rek benn yóbbante boo xam ni sëñ bi daf cee insister. Xam naa loolu nekkul affaire CDD, mais loolu dañuy interpeller directement le chef de l'État, le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Daaru Salaam soxla nañ tali bi nga xamante ni moo jóge ca raay ba jaar ci ran-ran bi ba Touba. Loolu moom yóbbante la direct boo xam ni sëriñ bi moo ma ko yóbbante. Soxla nañ tali aussi bi nga xamante ni moo relier armeel yi, continuer ba ci boulevard bi ñuy wax ñetti poto pour mën a rejoindre Touba. Soxla nañ éclairage biir Daaru Salaam, parce que Daaru Salaam dafa def ascension bu fulgurante ces derniers temps yi mujj yi nii, ndax liggéeyu Maam Cheikh Anta fu nekk nit ñi daw nañ jóge fi. Mais boo xoolee ci biir sancaan yooyu, insécurité totale moo fa am, parce que amuñu ay lumière, ndox mi agsi wu fa. Vraiment loolu mu nekkoon yóbbante particulier boo xamante ni kilifa gi moo ma ko waxoon ni ma naa ko jottali loolu directement, ñu transmettre ko autorité yi nga xam ni ñoom ñoo ci war a saytu, war cee taxaw. Kon mu nekkoon loo xam ni yóbbante la ak leneen li ñu fi waxtaanee mu jëm ci CDD bi ak ci organisation Màggal Daaru Salaam bi. Ñuy ñaan nag ku ci nekk promesse bi nga def rek nga tenir ko, ndax màggal gi moom bu jagee ñun ñëpp la jagal.